Mbaa nga nattale fii muy fii mawdihil xaali. Xawli ki ni sooja jaa dikk na Zaydun wa huwa mbir moom naawin aji yéene la rixlatan ak laxas mbaa nga ne ak dem. Sayid ñëw na waaye ci yoon dem la nekk ci toog. Dafa wax ne xaar jumla. Su ko defee nag moom faaw ñu koy bëgg a waxee ci kanam jumla ba nekk xaar damir bu dellu ci boroom xaal ja baa wacca boroom xaal mbaam boole yaar. Fii mu wax ni nag moom daa boole yaar yépp. Wax wa am na waaw nekk njëlbeenu jumla ji mubtada naawin di xabaram rixlatan di maf'uulun bihi jumla yi huwa naawin moo nekk barabu nasab di xaal ci Zayd. Mooy li nga naan jumla ci gannaaw nakira naat la naa maxarifa xaal la. Boo ne woon jaa dikk na Zaydun Zayd yadduhoo mbir xoom xaara asi nekk na ci kaw boppam, ku boobaa jumla ji tamit rek la am mooy yadduhoo bi nekk ci yadduhoo lu ci Zayd. Boo ne woon nag jaa dikk na Zaydun Zayd mbir moom xamar xaayimun aji taxaw la, su boobaa waaw rek fa nekk waaye amul damir. Jumla yi wax xamarun xaayimun tey xaal Zaydun te waaw rek la am. Wa zaatu bad'in jumla ji boroom lee bi mu ci mudaarihum sabata moom sax na xawat làq na damiran damir waxalat te mu wéet waaw yi ci waaw. Mu ne nag jumla ja ñu def xaal bu fekkee mudaarihum xam ne fexal ba mudaarihum la te it dafa sax wala ci amul dàq dafa sax, mu ne kon dafa war nopp damir rek mu dellu boroom xaal ja nga bañ caa boole waaw, waaw waru faa nekk. Mel ne nga ne daa dikk na Zaydu Sayd yadhaku mbir moom dana ree ak wa xamrun xamar ñu xaadu womat aljanaibu womat bayna yadayhi diggante yaari loxoom.
Aljanaibu day jamhu janibat. Aljanibatu mooy addabatu fa ila jambika day womat ci sa wet.
Boo seetloo yadhaku jumla yi fi'lu mudaari la tey dafa sax doo wax jaa saydun wa yad ngay wax rek jaa saydun daxaku bañ cee boole waaw. Nga ne ko waaw su ma ko gisee nag ñu def ko mu ne daatu waawin jumla ci borom waaw in wi nattaleel ba'daha ci gannaawam mubtada al mubtada ijxalan na moom na nga def al mudaari mudaarihuma na dal muy lu ñu wéer laxoo jëm ci moom. Su takk-takk bi nar a dañ gannaaw waaw ga danga fa daal di nattale mubtada mu sës ca waaw ga. Su ko defee nag jumla fiiru nuru woon ne mooy jumlay xaal ja nga def ko muy xabari mubtada moom. Bu ko defee nag jumla moomee nag daal doon xaal ga. Moom la ñu misaale ke fala ma xashiitu ba ma ragalee adafirahum seeni ngànnaay najawtu daw naa wa arhanuhum maa ngi leen di tayle malikan malik. Xam nga arhanu moom fii lu mudaarihu la topp na waaw tey jumla bi xaal la ci tu nekkoon lañ aaye woon dafa ñëw jumla ji nekk mudaarihu wax ba noppi te teewul waaw nekk fii. Da ngay nattale najawtu wa ana arhanuhum malikan, da ngay nattale ci gannaaw waaw gi ana muy mubtada. Bu ko defee jumla dafa di xabari ana boobu jumla ana moom mooy nekk barabu nasab di xaal ci tu. Xam ne kon léegi jumla mudaarih nekkatul xaal, jumla li si nga tolloole foofu mooy doon xaal. Waaye loolu buñ newoon rek léeg-léeg mu dañ rek lay gën a noppale ndax moom du soppi dara ci maanaam yi. Wa jumlatul xaali jumlay xaal si waa ma ndare ba nga xam ne di ma jiital na ko bi waawin day nekk ci waaw aw bi mudmarin wala ci damir ama wala ci yaar yëpp. Loolu lañ ko wax léegi ba misaal ko, maanaam jumla bay nekk xaal moom du wéet foofu benn mu am waaw kese wala mu am damir kese wala mu yaar yëpp. Wal xaalu xaal xad yuhzafu amaana bu dee nga xam ne xamila jëf na fiihaa ca moom. La nasab xaal bi ci boppam la ne amaana ñu dagg ni ki mais cib laajte dana dagg yuhzafu xaamiluhaa san li dalil an yuqaal kayfa ita naka nga dikkee.
Fa taqulu raakiban. Jiita boo ne raakiban rek nga jiitu raakiban bi muy ñëw dama bañ a baamu jiitu. Wa ba'du ma lenn la nga xam ne yuhzafu def na ko asaf zikruhu tuddam ga honzila tereef na ko. Da nga gis nag xaal boo xam ne asaf gañ asaf la ko nasab lu war ñu ko woon a bañ, boo andi woon la ko nasab daal di doon ab yàq. Léegi bu xaal jumla te jumla bu nekk yaari jaamit mubtada ma xabar ma da nga ne woon la nasab xaal ba dañ koy dagg, foofu lu war la woon ba nga jàngoon ca buntu mubtada xabar ci darb alxabda musian jam wees woon foofa. Wa qad fahu fi nahwi tasaddaqtu bi dinaarin fa saaxidan wastaraytu dinaarin fa saafilan. Li ñuy firee fa saaxidan topp lu ko ëpp ak war gën a suufe, dañ ko wax noonu rek, waaye fi ñu tollu xaal la. Dañoo bëgg a wax tasaddaqtu saraxe bi dinaarin ci ab dinaar fa saaxidan topp mbir mi lu ko ëpp. Jàppal ne saaxidan topp ci gannaaw faag dañ koy nal ba noppi dagg la ko nasab. Ba tey saa lu ko yées naar ba tey nga koy jàpp xaal te jàpp ñoo dagg la ko nasab. Ay fa zahaba te dem al mutasdaqu lañ saraxe bi ci moom den mbir mi aji ëpp dinaar. Ak wa zahaba te dem ak tamanu njëgg ci baa ko jëndee sam aji suufee. Xam kon fu nekk dapale dahaba. Is lii mooy tamis. Ismun lisim min nekk na ci maxnaam min yi nun ju di aji biral jëmm ju lëmu ju di nakira yun sa bu def sa mbir mi tamis bi ma ak la nga xamee ne xadd fassarahu firi na ko. Tamis mook xaal ñoo bokk ci leeral lu lëmu, waaye lu ñu wuteem day leeral melowu lëmu, tamis moom day leeral jëmm ju lëmu. Tam min day leeral jëmm ju lëmu kira moom ngay nasab def ko tamis bi ne lu ko nasab nag nga ne lisim bu lëmu, lisim bu lëmu boobee moo ko nasab. Bu dee bu ñu wëlbatee ci la nag moom fexal ba ko jiitu mooy la ko nasab. Mu misaal ka shibrin ardan wa xafiisin ab xafiis buran ci bele.
Wa mana way ak ñaari nattukaay ci lem wa tamran ak ci tàndarma. Al mana moom lañu niyaa manawaan aw mizaanun yusaawi layni, daañu ko wax ab nattukaay wala boog dewukaay boo xam ne daawul sori ari retulu.
Xam nga boo ne chibrun rek am na ab sere, duñu xam ba xam na nga am ci suuf wala ci ay yére wala ci leneen, waaye boo ne ardan mooy leeral liñ jublu chibrun. Te boo ne hindi xalun xafis nattukaay dong la, lañ ca fees nga moom loola bu ci tegee buran la koy xam. Boo ne hindi manawaani duñ xam manawaan loo jublu, waaye boo ci dem ba tamaran. Kon loolu mooy tamis bi leeral jëmm ju lëmu. Te loolu ab lim di ko mu tam mu leerale woon jëm ay xeet nga dellu foofa. Waju ruuf na nga ko jar bax de sii ci gannaaw yile wa sifiha ak li ñoom ñoom ida adaftaha ndeem laaf nga leen jëme ci tamis ba. Yi nga xam ne moom tamis ba day leeral bu la neexee nga far ko ko bu nekk mudaafile ci moom. Fee mën nga ne shibru ardin sebreb suuf, fee mën nga ne xabiisu rin, fee mën nga ne barabu rafaa mën a waa xasan wala barabu na way xasanin xam ni foofu. Lu misaale ko xawli ko muddu muddum bele xisaawun ab añ la. Bi ne woon muddum mudd xintatan ci bele nasab ko mënees na ko, waaye mën na koo daaf ni muy mudd xidaa. Wan nas bu nasab ga wajaba war na bax dama ci gannaaw la nga xamee ne uddi faleef na ko kaana dem nekk na misla mil ul ardi di mel ne kem feesuk suuf sa dahaban ci wurus.
Boroom tamis ba daal bu fekkee dafa xës daaf te bam laaf daa su din lam laaf jël tamis ba teg fa itam du ma jub. Su boobaa faaw day war nga bàyyi koog loolee mu daaf te na sa tamis ba moom doog sañ a bañ. Mel ne mil ardi dahaban, barkeb suuf si ci wurus, boo bëggoon dindi al ard maanaam mi du jub. Fu mel ne foofu nag faaw nga bàyyi mu laaf al ard ni mu ko laafe, nga bàyyi dahaban mu doon. Bu fekkee ne boroom tamis ba la mu daaf jël tamis, kon na ngay tànn bu la neexee dagg ma andi tam mudaaf ilayhi, bu la neexee itam bàyyi kook la mu daafoon naka jekk te bàyyi tamis ba nasab. Kaana mimma yasixu ighnaa jaaza nasbu tamyiisi wa jarruhu bil ba'da hadfil mudaaf ilayhi naxwu anta yow ashjahu naasi yaa gën a jàmbaar ci nit ñi rajulan ci waay, ak anta ashjahu rajulin. Ashjahu naasi ji mooy boroom tamis ji, annaas ci moom, rajulan di tamis moom nag nangu na def raj moom te du tee mu jub. Ko neexee ne anta ashjahu rajulin, dagg an jël tamis ba mu nekk mudaaf ilayhi ci moom, te itam bàyyi ko mu daafoon nga ba tamis ba itam nasab muy anta ashjahu rajulan. Wan si ban na nga nasab faaxil ba bi afxala ci afxala mufaddilan bi muy aji gënalante moom afxala.
Su fekkee boroom tamis ba dafa nekk tafdil
te muy ci barab boo xam ne bu ko soppi woon muy fi tamis ba ci kanamam soppi ku faaxil, barab mel noonu faaw da ngay bàyyi tamis ba mën a soppaaye boo ko ko daafal. Mel ne anta yow ala mansilan mas na koo soppi anta yow ala mansiluka sa wàccukaay. Muy soppi woon ala ji muy fexal tamis mën na nekk faaxilam, mel noonu na ngay bàyyi tamis ba mën a sopp te bañ ko koo daafal. Moo tax mu ne fa innaka law jaxalta afxala an yakuna tamisu faaxilan taqulu xala manziluka wa amma zaydun afdalu rajulin fa yajibu jarruhu li xadiyatihi li dalik. Mel ne Sayd mu Sayd afdalu rajulin mooy ngën jiwaay moom, faaw da ngay bàyyi rek jar ko mudaaf ilayhi, ndax lee nga waxoon soppi woon afdal muy fexal rajul. Fa in udifa ila xayrihi nag nusiba naxu anta af wa mayis na nga andi ba'da ma ci gannaaw lépp loo xam ne iqtada sàkku na taxajuban yéemu, ka xawli ki ni soxja akrim kawteefu tedd nga bi Abi Bakrin ci Abi Bakar aban ci baay. Lu bare bari daal boo indee baat bi tegtale ak yéemu, moo xam day tëb day maanaama gannaaw ba lu bari ñu andi fa tamis men akrim kawteefu tedd nga, akrim ne woon ci mu tam kër gi rek, waaye maanaam moom maadi la. Xam nañ ci yéem bi Abi Bakrin ji mooy li ñu yéem, te itam baa bi ndox bi abi mooy lim ji su koy ci kanam muy tamyiz. Ak bi ne lillahi ci Yàlla dar aaliman, wala lillahi ci Yàlla Lillaahi daru nangam foo ko dégg ak yéem rek la. Li teg nag moo xam day xaaliman moo xam day faarisan, mooy jubloo yéem, ñoo jubloo yéem aji xam jooje mbaa gawar boobu. Buñ ci tegee xaaliman mbaa farisan. Kon takk-takk bi foofu mooy lépp loo xam daal deetale ak yaaw ba man nga faañ tamis. Duñu wax ne lu bari bari moom.